Hello and welcome back to English Books to learn English with Mr. Ba. Dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bii di English Books ngir jànge fi livre anglais yi ànd ci ak Mr. Ba. Tey nag dañuy continuer ak yéen ci suñ fukkeelu leçon ak benn ci li nga xam ne mooy Go for English bi, tombeek suñ ñetteelu leçon bi ci chapter number 3 bi mu nekk lan ñetteelu chapter bi muy Simon Says. Simon nee na. Simon Says leçon bu yomb lay nekk, waaye nag mu ngi aju ci li weesu bu fekkee comprendre nga ko. Boo leen fàttalikoo démb moom leçon bi ñu amoon dafa xawoon a dëgër. Li ko waral nag mooy da àndoon ak compter complété, te bii tey amul loolu, waaye mu ngi am di ñu fàttali yeneen moo yoo xam ne romb nañu ko ak nuñ koy jëfandikoo. Loolu moo tax du gudd, teg ci du jafe. Nee naa la nag mu ngi aju ci li nga romb bu fekkee comprendre nga ko. Simon says, lan mooy say? Say mooy wax. Says bu fekkente ne dañu ne he mooy he says, wala she, she says, wala it, it says. Maanaam I say, man maa wax. You say, yow yaa wax. We say, ñun ñoo wax. They say, ñoom ñoo wax. He says, moom moom wax, moom mooy tolloog nag Simon says, comme nga noon Abdou says wala nga ne Fanta says, it says, loolu nee na. Déglul bu baax baat bi nag mooy wax, waaye baatu waxin ci anglais dafa bari. Talk am na, mooy talk to me, waxal ak man. Let's talk about that mooy nañu wax ci loolu. Donc ma wax nga wax. Kon talk mook discuss benn lañu. Let's discuss about it mooy nañu waxtaan ci loolu. Mook let's talk about it ba léegi nañu wax ci loolu. Am na beneen baat bu ñuy wax tell, moom mooy nga wax rek, du aaju sax ma tontu la, comme danga may xibaar. Tell me what happened, wax ma lu xew. Ndax dama lay tontu, nekkul obligatoire ma tontu la, waaye damay jël ci information. Mu amaat beneen baat muy speak. Yaakaar naa danga koy gis sax. Speak mooy wax boo xam ne ci langue rek la aju. Duñu wax ne I say English, duñu wax I say wolof, duñu wax I talk wolof, duñu wax I tell wolof, dañu naan I speak wolof. Kon baat bi balaa ñu koy romb, li tax li ma la waxoon ci commencement bi, bu ñu demee yenn yi ñu koy leeral yemul rek ci ki koy jàng, waaye mën na dem ba ci ki ko war a jàngale mu comprendre baat yooyu nan la ko war a distinguer ak nu mu koy joxee, nan lañ ko war a understand, mooy nan lañ ko war a comprendre. Muy lan? Says mooy wax boo xam ne wax bàyyi la. Exemple, moom nee na, he says that, moom moo wax loolu. Past bi nag mooy said, mais duñ ci xóot ci past bi. Moom nee na. Kon Simon nee na, ñu nettali lan la Simon wax ak ci position yu muy joxe ba tax ñu ne Simon says. Listening mooy nga déglu, mooy déglul. Listen mooy déglu. Listen, look mooy xool, look and learn, xool waaye te jàng. And mooy ak nag. Baat yi daanaka liñ ci jaaraat lu bari, li ko waral moom mën na daje koo xam ne mu ngi doog a dugg ci seen bi te dafa war a leer si moom, donte ne duñ ci yàgg ndax romb nañ ko ci leçon yu bari wala yépp yu ñu romb. Simon nee na boo leen xoolee photo yi, position bi rek moo lay gën a jàppale sax pour nga comprendre, waaye lu tax tim mu jaral leeral mooy ci biir ñu dem. Stand up, stand mooy taxaw, stand up mooy taxawal. Boo leen xoolee ci flèche bi day wane ne bu doon ñaari jëmm, kii toog, kii taxaw, kii taxaw, baat bi loolu lay tekki mooy stand up. Ci boo leen xoolee ci ni ñu ko defee photo bi, fii dafa xaw a gris, donc fii dafa xaw a leer, fii dafa xaw a maanaam bleu. Donc kon li bleu moom la marqué ne kooku loolu moo am position bi baat bi di tekki, muy stand up, taxawal, stand up. Donc stand up mooy taxawal. Est-ce que stand up rek la ñuy wax? Déedéet, mën nañu wax get up mooy taxawal wala jógal. Stand nag, baatu stand mooy taxaw bi ci boppam, mais jóge ci kaw jëm ci, jóge ci suuf jëm ci kaw, mën nañ cee amee get up muy jógal. Beneen baat bi muy sit down. Sit down, boo leen xoolee ba léegi flèche bi li mu joxoñ mooy daa mel ni kon ki toog, gis ngeen couleur bi mu sol moom moo gën a bleu, donc kon moom moo toog. Loolu la flèche bi di signifier, loolu lay wane ni kon lii mooy sit down. Sit nag mooy toog, down mooy lu faree suuf, donc sit down mooy toogal. Moom itam noonu la ñu mën a amee get down. Ku la wax get down moo ki la wax sit down benn lañu, mooy toogal. Donc kon ñaari moo yooyu, Simon nee na toogal, Simon nee na taxawal.
Ñu continuer amaat yeneen ñaari baat. Kon ñu ngi bëgg dem ci leneen, mu fàttali leen la nag. Draw ak write. Write mooy bind. Bind. Can you write down your name, please? Ndax mën nga bind sa tur? Write. W bi nag duñu ko liir comme ni ñu amoon démb pour fàtte lañu amoon ci nii muy om. Waxoon nañu ne K bu fekkee N da ci topp, bu dara jiitul K bi duñu ko liir, leeraloon nañu ko. Niki noonu W moom bu ñëwee moom itam R topp ci duñu ko liir. Exemple nga am write bi nii muy lan? Muy bind. Wala beneen moo bu ñuy wax wrong. Su ma ne you are wrong mooy contraire you are right. You are right mooy wax nga dëgg, mooy yaa am dëgg, li nga wax noonu la. You are wrong mooy li nga wax dafa wuuteeg li am. Ok, muy you are wrong, sorry but you are wrong. Wala that's a wrong answer. Su ma ne la that is a wrong answer mooy loolu tontu boo xam ne tontu bu wérul la. Contraire bi nag mooy right. Ok, wrong, right. Donc wrong bi li ma soxla foofu mooy W bi nga xam ne R moo ci topp muy R. Write, write mooy bind. Draw, draw, draw duñu wax daraaw wala draw, dañ noon draw, draw. Draw mooy dessin, mooy dessiner, mooy jël nataal jëm ko bind, loolu mooy draw. Ñu amaat ñaari baat yooyu, kon am nañu ñeenti baat. Bi ci njëkk mooy stand up, mooy taxaw, waaye sit down toogal. Niki noonu write mooy bind, draw mooy dessiner. Loolu mooy lu yees, maanaam baat yu bees yu ñu gisul woon njëkk ci leçon bi. Kon xam nga ne li des dina neex a comprendre. Dégg bu baax li mu wax. Baatu stand up amuñ ko woon ba ñu tàmbalee livre ba fii. Baatu sit down amuñ ko woon ba ñu tàmbalee di jàng ba fii. Baatu write comme ni amuñ ko woon ba ñu commencé. Niki noonu draw amuñ ko woon. Kanaa write bi ba ñu naan he is writing mooy moo ngi bind. Ok, kon loolu mooy lu bees ci leçon bi. Ñi continuer nag, follow your teacher's instruction. Yaa ngi fàttali ko, am nañ ko ci ñaari leçon yu weesu. Toppal li la sa teacher bi di wax ci nin lay jéem a guider, soit mu ne la defal li nga def ko, wala mu ne la bàyyil nga bàyyi. Kon baat yooyu amoon nañu ko. Follow your teacher's instructions mooy toppal li la si teacher bi di wax. Kon bu ñu xoolee li nekk ci flèche bi wala ci background bi, li ma daan wax ne mooy li ñu gën a tax a jóg. Kon comprendre nga li mu wax léegi ne la baat yi mooy lu bees. Ok, comme touch mooy laal, sit down mooy toogal wala mooy toog, stand up mooy taxaw, waaye point to mooy joxoñ. Gisoon nañ ko ci ñaari leçon yi weesu wala bi weesu. Kon write mooy bind, gis nañ ko léegi ba leeral ko ak li ci aju. Draw mooy dessiner, mooy nga jéem a jël picture mooy photo, jéem koo def bi, jéem ko bind ba mën ko. Loolu mooy loo xam ne moo gën a tax a jóg leçon bi ci côté bi. Kon li des kanam pratique la, pratique la kay. Ñu xool benn tableau bi wala benn digg bi ñu dessiné ak baat yi. Yaa ngi fàttaliku ci leçon ba ñu amoon muy lan? Muy ci classroom. Donc ba ñuy jàng la nga xam ne mooy classroom pour jéem ko wane exemple nooy waxee ne am na ay table wala am na ay banc wala am na ay buntu. Ci ban leçon lañ ko amoon? Ñu ngi ko amoon ci leçon number 2, mu aju woon ci names and numbers, mooy tur yi ak numéro yi. Ñu amoon fa classroom bañ naan what's number one, exemple lan mooy numéro 1, wala ci good morning class ba ñu amoon ko fa ba léegi. What is number one mu nekkoon leçon number 2 ci li nga xam ne mooy names and numbers, waaye mu tombé how many ba léegi ñu continué woon ci leçon boobu, mu nekkoon leçon number 3 ci buntu boobu noonu. Donc foofu lañ jànge woon li nga xam ne mooy classe. Moo yooyu fa lañ ko fekkoon. Bu fekkee comprendre woon nañ ko, dañu koy fàttalil fii. Léegi boo xoolee classroom, li ko wër yépp mooy la fa nekkoon. Ñu am benn, mais fii ne nga bàyyi xel bu baax, am na lu ñuy xaw a signaler pour nga bàyyi ko xel, mooy benn bokkul ci sa moom morom ni ñu mel, mooy color, seen couleur yi bokkuñu. Lan lay tegtalee? Kon li ci topp war nañoo mën a jàng ay couleur, mais moo ngi ñëw ci kanam niñ koy waxee ci anglais. Loolu nag duñu ko leeral fii, dañuy xaar ba leçon bi ñëw. Ok, bu ma gisee ne window mooy lan? Mooy palanteer. Bul ko fàtte de, window mooy palanteer. Waaw, desk mooy lan? Bureau. Aha, fàtte gu ma ko de. Chair mooy lan? Chaise. Waaw, Table mooy lan? Table. Pen mooy lan? Bic. Waaw. Book mooy lan? Téere, mooy livre. Bag mooy lan? Mooy sac. Yaa ngi fàttaliku bag amoon nañ ko foofu. Pencil mooy lan? Pencil mooy crayon, lu ñuy bindee lu dul bic. Board mooy lan? Tableau bi ñuy bindee. Niki noonu door mooy buntu li nga xam ne mooy classe bi. Yooyu boo leen boolee mooy nekk classroom. Lu tax duñu fi yàgg mooy dañu see jaaroon. Nan la ñuy def wàccaat ci suuf, demaat ci leçon bi weesu woon démb, ñu amoon my body, muy sama jëmm. La fa nekkoon ba léegi moom la ñuy gën a leeral fii, fàttali ñu ko. Muy lan? Lu si lu njëkk ci loolu, dañoo am ñaari partie, muy lan? Head muy bopp, waaye body ak jëmm. Léegi yi nga xam ne moo aju ci head muy bopp ak yi aju ci jëmm, niñ ko mën a waxee wala niñ ko gisee woon démb, ñi jël bi nga xam ne moo aju woon ci bopp. Kanaa dañuy fàttali. Waaw, hair mooy karaw, mooy kawar. Mouth mooy gémmiñ. Neck mooy doq, waaye forehead mooy jë. Niki noonu nose mooy bakkan, waaye ear mooy nopp. Bàyyi xel bu baax prononciation bi ci la ma la waxoon démb diggante hear, hear muy dégg ak ear. Bii da ngay liir h muy hair, bii nga liir i muy ear. Ok, eye mooy bët. Loolu mooy partie bi nga xam ne moo aju ci bopp, muy head. Bu ñu demee ci beneen partie bi muy body, muy jëmm, comme elbow muy lan? Conc. Niki noonu foot muy lan? Tànk, ndëgg kon laa bëgg a wax, muy fi ñuy dóoree bal. Ok, ak liñ ci leeraloon. Leg mooy yeel. Niki noonu hand wala hand mooy lan? Loxo. Knee mooy oom, waaye shoulder mooy mbagg wala mooy jogore. Niki noonu arm mooy loxo, li ko commencé ci tikki njara bi ba ci li nga xam ne mooy conc bi. Loolu yëpp leeral nañ ko démb. Kon baat yi wala ñetti tableau yi duñu indil benn jafe-jafe bu fekkee leçon yi weesu comprendre nañ ko. Léegi nan la ñuy def? Kanaa dañuy wàcc ci deux bi, muy lan? Speaking bi. Speaking mooy wax bi. Give your partner instructions, jox sa partenaire, mooy nga wax ko rek mu def moom itam. Exemple, nga ne ko laalal nangam, comme niñ ko amewoon démb ci touch your heads, laal leen seeni bopp, ba prof bi nekkee ci classe bi di ñu jox instructions pour ñu mën a xool ba xam comprendre nañu loolu wala déet. Give mooy jox. Give me, jox ma. I will give you, dina la jox. Ok, I am giving you the lesson, maa ngi lay jox lesson bi. Yes, I am right. Wax naa dëgg. Give your partner instructions mooy joxal sa partenaire instruction, comme yow koo yeb rek wala koo xam ne yaa ngi koy, donc yaa ngi mën a jëfandikoo ak moom.
Fii nag boo deful attention di nga jàpp ne stand bi ci boppam dañ ko croix, waaye croix wuñ stand bi. Ki nga xam ne moo toog moom la ñuy croix. Croix bi moo xaw a ëpp rek, mais bi toog moom la ñuy baare. Bul jàpp ne ñaar la ñu baare. Moo tax kon bi taxaw mooy stand up, waaye bi toog mooy sit down. Pour nga bañ a jàpp ne ki toog ak ki taxaw la ñu croix, déedéet, dañ la wan la stand bokkul ak toog, maanaam li photo bi wane ci ki toog, waaye ki taxaw moo tax dafa xaw a ëpp nag, moo tax mu jëlaale ñaar ñëpp.
Kon ñu ñëwaat fii. Donc playing a game mooy ngeen jéem a def benn game, benn fo, benn jeu. Ñu wàcc. Listen carefully mooy nga déglu attentivement, bu baax a baax. Listen carefully. Play the game mooy ngeen jéem a def li nga xam ne mooy game bi, fo bi wala jéem a pratique bi. Ok, buñ ne Simon says mooy Simon nee na stand up, mooy taxawal, comme niñ ko gisoon ci kaw rek. Kon gis nga kii daa taxaw, mooy bokkul ak ki toog. Donc loolu mooy stand up. Te moom la ñu solal tim yére bi nga xam ne moo bleu, moo gën a feeñ, mooy tekki ne moom moo def li ñuy wax stand up. Kon boo koy def ak kenn, moom bu taxawee loolu mooy stand up, bu toogee mooy sit. Léegi fii nag li ma la doon wax sànq mooy ci li ñu croix, bul jàpp ne ki taxaw la ñu croix, déedéet, ki toog la ñu croix. Croix bi moo xaw a rëy rek, moo xaw a am doole. Léegi beneen bi ci topp mooy stand up. Kon dañuy jéem pratique. Nan la ñuy def léegi?
Xool ci livre bi bu baax a baax, nga bàyyi ko xel, ndax photo yi buñ ko indiwaatee rek mën na indil problème vidéo bi, loolu moo tax. Ok, tàmbali.
Lesson number 3. Simon says, Simon nee na. Ok, ñu dem ci listening bi. Listening mooy déglu. Look, listen, look and learn. Déglul, xool waaye te jàng. Ok, stand up, taxaw lay tekki. Sit down, toog lay tekki. Write, bind lay tekki. Draw mooy dessin, dessiner. Follow your teacher's instruction, toppal li la sa teacher bi day wax. Comme fii nii lañu fa jàngoon ci démb, muy baat bi di touch, ci suufam muy point two. Niki noonu sit down, toog, waaye write muy bind. Stand up, taxaw, waaye draw muy lan? Muy dessiner, comme niñ ko gisee. Bu ñu demee ci beneen côté bi, muy ci classroom bi, li ñu bind foofu. Classroom mooy classe bi ñuy jàngee. Baatu classe mooy classe, mbooloo. Room mooy néeg. Bu ñu ne window mooy palanteer, fàttali rek de. Desk mooy lan? Mooy bureau. Waaye chair mooy chaise, table mooy table, pen mooy bic, niki noonu book mooy livre, mooy téere, bag mooy sac, door mooy no pencil, bag mooy sac, pencil mooy crayon, niki noonu board mooy tableau, door mooy buntu. Loolu la ñu amoon ci classroom, lañu fa sonn jàngale ci ginnaaw. Bu ñu demee ci wàllu jëmm, mooy wàllu body wala parts of the body, mooy cër yi nga xam ne mooy cër yi jëmm, cër yi doomu aadama. Dañuy am head, mu jox ñu benn nañu groupe boo xam ne ci head lañu nekk, mooy ci bopp. Exemple, ñu am hair muy karaw, waaye mouth muy gémmiñ, neck muy doq, forehead mu nekk jë. Niki noonu nose mooy bakkan, ear mooy nopp, waaye eye mooy bët. Daa mel ni lecture bi gaaw na de, bul jàpp ne dafa gaaw de, dama jàpp ne romboon nañ ko démb, loolu moo tax ma gaawal ko. Bu ñu demee ci body, mooy ci jëmm ji, lu ñu mën a considérer wala li ñu amaale ci part yooyu noonu, ñu am elbow muy conco, waaye foot muy tànk ci ndëggu, waaye leg muy el, hand muy loxo ci ngëbu, waaye nii muy li nga xam ne mooy oom, niki noonu shoulder mooy jogore wala mbagg, arm mooy loxo ci li nga xam ne mooy tikki njaram ba ci concu. Ñu dem speaking bi, ñu dem ci number 2. Speaking mooy wax. Give your partner instructions, joxal sa partenaire instruction, mooy ndigal rek, moom itam mu def. Ngeen di def nag playing a game, comme wàllu fo, wàllu jéema waxantu ci loolu. Listen carefully, déglul bu baax a baax. Listen mooy déglu, listen carefully mooy déglul bu baax a baax, déglul maanaam attentivement pour nga bàyyi ci xel. Play the game mooy ngeen def game bi, mooy jeu bi, fo bi, waxantu bi. Simon says, Simon nee na, stand up, taxawal. Kon fii leer na. Fii nag mooy question bi, lan lañu namm ci stand up gi ba pare ñu croix li nga xam ne mooy ki stand. Kon lu ñu waroon a wax fii, Simon says, Simon nee na, sit down wala stand up, wala ñu wax lan mooy raison bi bu fekkee ne amul beneen couleur. Simon says, Simon nee na, stand up mooy taxawal. Fii nag stand up ba léegi mooy taxaw, waaye dafa xaw a am jaxasoo. Thank you, bye bye.